Jógee ci la nuy dellu. Coon sama mbokk, sama xarit, waaye li ma bokk ak moom moo gën a rëy, muy Serigne Touba ak Cheikh Abdou Khadir. Cheikh Abdou Khadir yilimaani tey ak bu ëllëgee mooy sëriñam. Soxna moom yi Boussa Abbas moo ko indi ci sëriñ bi, mu jébbalu ci moom. Wax naa léegi ci télévision bi ni sëñ Abdou Khadir joti na Yoof tey, mu xam ànd ak Cheikh Abdou Khadir nan la mel. Waaye réew mi daal amee nañ ko njukkal. Kenn ku fi nekk coon yedd na la te jëlulu yar dóor la. Kenn ku ci ne am na loo doon jëfandikoo te baaxul ci yow, coon fexe na ba nga bàyyi ko te bindalu lépp téere giseewu leen, da nga koo dégg rek. Yàlla na ko Yàlla fay. Bu nit faatoo, yoonu xabru yee mokk ka dem moo baax, waaye bu sigil ndigaale bare kam bàyyee baax. As gor la, ab julit la, ab taalibe la, murit la, murit saadix la, murit la. Kon li am solo rek mooy Yàlla na ko Yàlla wanaleeg sëriñam bu baax ba, Cheikh Abdoul Khadir yilimaa yi teeg ba liggéey. Waaye réew mi daal ñàkk nañu. Xam naa nag, xam xëy na ma nga ca xelam. Daañu wax président de la République Macky Sall daal war na bu ñu jaale see ñu ni lee coon lañ ko tuddee. Coon yeyoo na ko, jar na ko, liggéeyal na ko réew.
Jërëjëf papa.
Loolu dong la.
Jërëjëf, merci beaucoup yaay booy.